Cause Dieynaba, cause Dieynaba, 26 de live lañ ko def. Ba ñu defee 26 de live yi, ñu daal di bëggoon ay avant 26 yi di àgg, ñu bëggoon des avocats, des avocats. Ñu dem di dem di dem di dem ba toll ci 1 million 200, 1 million 200. Yéen ñi seen xaalis, yéen Fatou Fatou, Moodu Moodu, yéen ñi nekk Sénégal ak yéen ñi nekk Sénégal, ah, ak am na Gambien sax yi nekk Gambie ba def ci. Merci aux Gambiens. Ba ñu paree, ma wax ak procureur ak ñu wax ak man ak Moussa, ñu waxtaan, wax ni est-ce que benn avocat yi dana doy? Moussa nee na pourquoi pas duñu si def benn jigéen boo xamante ni dafa féminine pour charger le dossier. Ba ñu defee loolu, ma dikk ne ami aco ñu dëkk ñu dem pour wan leen ne dossier bi amul leen lu umpule la famille de Dieynaba Queen Barbie, amul leen lu umpule la famille de Dieynaba. Dossier bi ndeysaan, papay doomu doo ancien mari Dieynaba Maxa, amul leen tamit lu ko ci umpule, parce que bu laajee rek dinañ ko tontu, mais da am fu ñu yam, parce que dafa am lu ñu njëkk a dal, mooy dañoo jékki-jékki am lu ñu bëggoon def, ñu wax ko, ma wax ko ci suuf, loolu fuité, doomaraam jëla yëg ko, ba ko doomaraam ji yëgee jiituñ si. Maanaam Moussa jël ay décision ne maintenant close, kenn dootul yëgati. Ami yëgul, ami lu gën a garaaw, ami mosul yëg dara. Ami dossier bi yëgu ci ñaar dërëm, dossier bi yëgu ci ñaar dërëm, ñaar dërëm la ci yëgu, A ba Z yëgu ci ñaar dërëm, parce que ñun ak Moussa, man ak Moussa ñoo préféré close ko. Ma may leen beneen encore, dem na ba Moussa sax dama ko cee génne, xam te ma génne ko ci, maa am lu kenn amul, maay dox, maay dox mbir mi, maa ko doon dox, maa ko doon dox. Waxoo ñëwaguma ci wàllum xaalis bi, maa ñëw si xaalis bi, maa ci jox maanaam lu lépp loo xam ne dafa dem ak avocat bi, dem ak si leneen ak leneen, loolu doonu xam incha allah rabbi, loolu dul xam incha allah rabbi, man maa koy dox. Mais yéen li ma leen wax mooy yéen ñi nga xamante ni yéen a doon def seen alal, def seen tapotage, yéen daan partage, yéen nee leen jërëjëf, merci, parce que li ngeen bëggoon defal nañ leen ko. Dinaa si ñëw si kanam loolu tamit, defal nañ leen ko. Su ma ko fàttee ngeen rëbb, mais man gaa ma fàtte. Yéen pour wane ne vous êtes ay dooméram, waaye dooméram tontukat moo nekk nii, maa dàq tontu si àdduna bi. Déglu leen ma tontu leen, déglu leen rek ma tontu leen. Xaalis bi dafa yemoon 1 million 200, 1 million 200, je pense que ay 9 mille et quelques. Man ami takk ordre kii na nañu wut beneen avocat bu jigéen accu. Ami ne ma ñaat, man xamaguma. Ñuy waxtaan man ak maître, parce que kooku maître bi tamit doo leen ko xam, avocat bi dana leen ump ne seen tuunu ndey. Ngeen baal ma saaga yi. Yéen ba ñu demee ñu waxtaan, affaire bi nekk 1 million 209 mille. Maanaam Moussa ñu waxtaan ci suuf, ma ne ko Moussa loo gis yow, ñu yem fii wala nangam? Munuma xel man daal su ma sañoon daal dañuy wut beneen deuxième avocat bu jigéen boo xam dafa nekk féministe la, maanaam day défendre jigéen, day défendre cause jigéen. Man ami aco nañ demaat. Ami ne ma ñaat, ma ne ko noonu xam ma Ma pare live, woo maître, na ko: "Maître, dañoo soxla beneen avocat bu jigéen encore." Moom ma ah amuñ ma cabinet bi de am na diw. Ma ne ko: "Ah, forox na maa forox na mon fils fa forox na kay reetaan." Ma ne ko: "Ah maître, ñaata la?" Maître ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Ah maître, yow moom xam yow avocat bu mag nga, avocat bu mag nga maître avant tout, mais kii moom xanaa di ngeen wàññi loolu moom mën na mën dinañ si jàpp di ngeen wàññi." Maître ne naa ko jox 1 million, moom mu ëppale ko 200 000. Ma ne ko loolu mënuñu ko de vrai, mun ma jàpp góor yii maître di leen waxal. Non, non, loolu moom mun ma ko maître vraiment. Moom ma ñaata nga man? Ma ne ko wàññi ko rek. Ma waxaat, ma ne ko non, wàññi maître rek, wàññi kii avocat yéen ñaar waru leen mën a toll, waru ko ëppale yow tamit, parce que maître man ki ma tànn avocat Ousmane Sonko la. Ñun ku ñu décroché, yéen ki ngeen décroché, ki ngeen sànni fi ngeen def seen xaalis, kooku avocat Ousmane Sonko la. Avocat beneen nit la encore boo xamante ni def na ko, maanaam koo xamante ni jege woon na Ousmane Sonko, jege woon na Ousmane Sonko, mais dama wax les tenants et aboutissants, jege na Ousmane Sonko ba gagné cause am, mais si pour avocat Ousmane Sonko la, mais dana leen ëmp incha Allah rabbi, ndax kiy déglu moo tax. Bu doon ñun ak yéen la may defa confrontation moom, moom amul TikTok, ñeneen amuñu TikTok, di ko envoyé, ma wax leen tur bi, wax leen sant bi, wax leen tamit aussi fu kii bi nekk, cabinet bi nekk. Waaw, mais parce que je n'ai pas, il faut nga, non, il faut nga commentaire ma def la modératrice. Comprendre dañ ko defee loolu, maître du wax, may wax, may ñaan, may ñaan, may ñaan, may ñaan, may ñaan, gisuguma ko, may ñaan, may ñaan. Kaa ma xool photo bi ba pare. Ok, soo ko gisee, may ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, mu mën a vraiment mu wax la dëgg rek, parce que ñun moom ak barreau des avocats, tout ça, wax expliquer yu ma comprendre, fixe prix, ma ñaan ba sonn mu wàcc, ma ñaan ba sonn ma wàcc ma rek, ma ne kon d'accord, amul problème. Léegi su ma demee dinaa ko wax ci live bi. Ma dikk ne gars yi aco ami nañ yokk, ami ne ñaat, ma la aco 800 000 rek. Gars yi ba ma ne nañ yokk, gars yi di taw, ngay ni taw di taw di taw. Par la suite ma gis mu rebaissé, wàññeeku. Li ngeen dem joxe mu pare muy wàññeeku, du wàññeeku, du wàññeeku, du wàññeeku, ba mu dem bay wàññeeku. Ma ne ami ñii te ma arrêté baa ma def benn jour arrêté cagnotte bi. Jour boobu moo waxoon damay arrêté cagnotte bi, jour boobu je pense que le ba ne suba laa koy arrêté, tey laa feebar. Mais avant ma arrêté live fi, nee naa ni nañ ko yemale fii, parce que xam naa boobu li may santi sama yaram. Allahu rabbi, décharge yi lépp préparé leen, dinaa leen ko won incha Allah rabbi. Ne vous inquiétez même pas, lépp tout décharge dinaa leen ko wan incha Allah rabbi, parce que man dama ne woon bàyyi naa ko, mais bis bu àdduna jooyee ba ma yëg ne aas da cee takk loxoom, li may dégg ne aas da cee laal, aas da leen a fay ngeen di wax te ngeen deewati, kon damay continuer waat su ma ci maanaam su ma toogee xool seen man peut-être heureusement ba yow duma la seetaan, leeru yeneen bi dama laa bu lekk barke salaatul faatiha, duma la seetaan, duma la seetaan, xalaatuma ko, parce que fii man tamit man la xel bu sell, man la ñuy wax l'homme au septième dimension. Man fi may xalaat xale du fa taxaw, fi may xalaat mag du fa taxaw. Il faut nga instruit pour mën faa taxaw, pour mën a nekk ak man. Man booy wax ak man sax bu yàggee damay énervé ba pare man dunduma ci kaa leer na, dunduma ci. Léegi yow doo defaat, doo commentaire s'il te plaît.
Waaw, dégg na ko, dégg na ko, c'est bon. Yow noppi la yow. Léegi ñu dem ba ci yàgg. Léegi mujj ñoo àggale cagnotte bi, mujj ñoo àggale, ma dagg ko parce que boobu maa ngi santi sama yaram, parce que ñoom amee ngi woote xel ma seen looteer live la xew. Mais am na ñoo xamante ne seetlu nañ un jour am na lu xew, am ñoo xam ne yéen seetlu ngeen ko. D'accord, maa ngi ñëw, d'accord Zenis. Am ñoo xamante ne seetlu nañ un jour am na lu ma dal. Moom loolu dalee bañ ko arrêté à 1 million 480, ñu jël 1 million 200 yi fayee ko avocat bi muy maître X, maître X. Mu des 280. 280 yi ñuy préparer benn conférence de presse pour yéen ñi xam ne yéen da ngeen comprendre yéen. Kaay ma wax leen, man seen baay ma wax leen, da ngeen bëgg a xam. Ayo ayo, doucement doucement. Maanaam ma wax leen ngeen dégg. Mu des 280 si xaalis les bonnes volontés pour Dieynaba. Ñu war a préparer benn conférence de presse. Yaakaar naa bañ koy pare laa feebar dem ko. Ñun encore da ngeen fàtte ne xanaa laajoo leen ma ana t-shirt yi, dañ ma ko fàtte laaj wala affaire bi kii dong de xaalis dong des na ay t-shirt, des na t-shirt yi gars yi. Am ko tudd Nabu, man la waxal te gën a garaaw mooy ay jigéenu ay magu Dieynaba, ay rakku Dieynaba, astafurlah, ay magu Dieynaba, ayu comment dire nijaayu Dieynaba, ay cousin yu Dieynaba. Man maay wax ñuy def. Mun ma xel mu sell ñaata nga bëgg? Ma ne ko ñaata nga xalaat? Mun ma 50. Ma ne ko déedéet, 50 baaxul, dafal ma 117. Te bu ko neexoon mu ni ma xel sama doole yem fa def ma 117, mu defal ma 117 justice pour Dieynaba pour préparer conférence de presse bi. Te non, ñun yomuñu fii de. Ñun xanaa am affaire kañ bi dañ koy waxaat ci kii ci conférence de presse ba. Ñun pare ñu fi pour walee ñun fu xoolal la transparence, c'est nous. Ñun duñ ànd ak sëriñ di arnaquer, jamais de la vie. Duñu woo ay nit ci suuf di leen wax ni dañoo yor daara te yaa ngi dëkk Dalifort. Sa yaay avant moo dee souffré la lu ne. Li nga waroon mooy yow liggéey dam faj say ndey. Ba ñu paree ma feebar dem ñëw. Ba mu ñëwee affaire Aziz Dabala am, ma noppi cool. Waaye tant que am ñoo xamante ni ñoom pour ñoom rey xel bu set doo nga ci mën a wax. Pour ñoom wàllum PV de la gendarmerie ou de la DIC, xel mu sel doo nga ci mën a décortiquer. Parce que nag dëgg la, dama koo jàng, dëgg la, dëgg la nag, damaa fekke atte Karim Wade, dama nekkoon reporter, fekke atte Karim Wade, fekke atte Khalifa Sall. Ba atte Khalifa Sall ñu tëj ma ci parce que man dooni ma doo fi wutee information, dooni ma doo fi filmer, dooni ma doo ko fi laajee. Te ma yor sama carte de presse, sama carte de presse nationale, nekk reporter, nga ne dama ko def par force, dama koy def. Noonu lañ ma jàppee defeere ma pour wala ne man maa leen mën ci wàllu meurtre. Mais tant que yéen ay vues ngeen di wër te man sama ligne doole ma fa génne, parce que man du ma kaa nit, du ma yàq nit, jamais de la vie. Waaye dinaa tontu nit. Ba ma jógee fi nga xamante ni waaye mais kii taw bi la. Léegi ba ma feebaree ba ñëw, ba ma faju jee ba ñëw, maa ngi fajutu benn dëkk fii boo jógee boo paasee Kaolack, ah Dem boo jógee Gambie, ah, bu la neex sax mën nga génn Gambie. Yoon boobu laa jaaroon pour dem faju ji, ñëwaat. Ba ma dikkee ñoo xam affaire, juste affaire Aziz Dabala xew, moo noppi, sama yoon nekku ci, xamaguma lu xew, wutuma ci buzz, wutuma ci abonné, sama yoon newu ci. Ndax c'est normal ma dinaa fexe kay, sama yoon nekku ci parce que xaw ma nu mu demee, ma maandu ci parce que maa ngi doog a ñëw te tal naa leneen lu dul wér. Waaye tant que man damaa dëgër bopp, am ay xaritu, samay xaritu ñoo xamante ne ay xaritu Nabou Leye lañu.
Gis nga ki ma la woon sànq ñu commentaire.
D'accord.
Mooy ki ñu njëkk bloqué.
D'accord.
Gis nga.
Xool leen ma Sénégal un peuple, nga boole ko Sénégal un peuple, ngeen bolekel ma ko Sénégal un peuple, ngeen bolekel ma ko. Ma toog pour wane leen lu tax man da ngeen wax ay wàllum continuer, déglu leen fii rek. Ma toog ba ci yàgg, ay xaritu Nabou Leye woo ma, te ñooy samay xarit lañu, et man xam naa lu xew entre Nabou et Aziz Dabala. Ma wax ci te boobu wéeru ma de, mais ma ñàkk jom, ñàkk jom gi xeetu ñàkk jom ngoo xamante ni ne damay wax ci wàllu Nabou Leye au lieu ma tal sama yaram. Parce que normalement li ma waroon def mooy bu ñu dikkee takk def conférence de presse si l'affaire de Dabi, comment dire, Dieynaba, fu ñu toll, cagnotte bi fu mu toll, avocat fu mu toll. Ba su ma feebarul woon jour boobu, avocat bi dafa dem ñëw. Ah non, avocat bi dafa doon ñëw avant maa dem kaw, avant maa dem dëkk boobu dafa avocat bi dafa waroon ñëw ci conférence de presse pour wan leen ni man te du avocat bu ndaw de. Eh, déglu leen, déglu leen, du avocat bu ndaw. Yéen duurkat yi, déglu leen, maay wax, maay wax, du avocat bu ndaw. Duma ci tur parce que tem ngeen boo ci dugalee Ousmane Sonko, non, dafa am looy, non, non, mais bokk na si lu tax ma jël ko, bokk na si parce que ñetti avocat yi lañ tegoon: maître Bamba Cissé, Clédor Sène. Mais Clédor Sène du avocat pour meurtre quoi, du ko du avocat pénal, du avocat pour meurtre. Mais maître Bamba Cissé dafa cheroon. Maître Bamba Cissé 5 millions la laaj, 5 millions la laaj, 5 millions. Maître dañoo wax mu jugee, non, maître dafa jugee 6 millions la ñu waxoon. Maître ne à la fin moo fu mën a yem mooy 5 millions. Ah, ma dem léegi maître Clédor Ly moom tamit mën ñu koon décrocher parce que liñ ñu wax tamit loolu arrangé wuñu, parce que du avocat pour meurtre moom moo ñu taxoon jóg vraiment. Maître Bamba, il est très bon. Ba ñu xamante c'était depuis Khalifa Sall la ñu xamante, depuis 2000, je pense que c'était depuis 2017 la ñu xamante. Mun ma xel bu sell, yaa ngi wër, yaa ngi wër, yaa ngi wër, te damaa dégg ngay wax nii, mais est-ce que doo essayer ci diw? Mais nëbb na ma turam, nëbb na ma turam quoi, nëbb na ma, nëbb na ma, en tout cas moom mooy grande sœuram la. Ma ne ko ah, da nga koo xam? Mu ne ko kooku baax na de, da nga am numéro am? Mu ne waa, am naa numéro am kay, reetaan, dinaa la jox numéro. Mu ne ko ah, mun ma waaw. Mu woo ma ne ma nee na sax day dem dimanche, day weekend ji parce que këram day dem, mais lundi ngeen ñëw. Ñu ko lundi nañ ñëw te noo réglé rendez-vous boobu, mag jee ko réglé, mag avocat bi moo ko réglé. Ma jël rek lundi bi rek départ. Te lu gën a garaaw, man dong maa naroon dem. Damaa dem bay waaj a àgg presque nekk Sandaga, woo Moussa: Moussa, foo ne? Man maa ngi fi. Ma ne ko acco, nañ dem kër nangam. Moussa ne ma ah Moussa, fexe ji nga nag boo fu duggee ba wax tur avocat bi wala sant avocat bi, Moussa, Si fexeel na nga ci noppi tur a wala tur ba sant bu ci ŋaat ni may def defee ko noonu rek, nañ na leen ump rek. Ñu dem waxtaan toutes les modalités, waxtaan si lépp, waxtaan si orientation yi muy teg. Moom moo ñu joxoon, moom lañu nettali woon, moom la ñu nettali woon li xewoon si autopsie bi rek. Mu ni def leen nangam, parce que balaa moo ci def nangam, lii ngeen di def ba pare. Moom kon def leen complément de dossier. Mais tant que passé na, bañ ko waxee, ba ma ko waxee, am na ñu ma ko wax. Après ñooñu doomaraam ji yëg ko jiituñu, ba tax na ñu def, comment dire, ñu ni comment dire, dossier bi déposé nañ ko depuis mercredi au niveau du procureur, or que c'est archi faux. Déposé mu woon sax du sa jena ba dem nañ ko yor. Am na ko jiitu, par exemple naa ñëw kenn aaw dem na ci di dem di ma boole ak l'adjudant ak comment dire, le commandant. Commandant bi dina ko moom dossier bi yóbbu na ko lundi, da ko déposé ci procureur, bouclé na ko ba yóbbu ko ci procureur. Papay Dieynaba ak Moussa woo ñu ne ko tey suba, tey suba, ba mu leen ñëw leen sax, ñu dem pour ñu yokk ci loo xamante ne avocat bee ñu ko wax, pour ñu yokk ci. Ñu ne dossier ba bouclé nañ ko, yóbbu nañ ko fi nga xamante mooy tribunal au niveau du procureur. Bañ ko defee, dossier boobu rëcc ñu, mais rëccu ñoom la rëcc, mais rëccu ma de. Li may feebar feebar ba nekk fële, maa ngi liggéeyante ak ñoom. Maître nee ma loolu, nee ma dafa am ku mu war a seeti après nangam nangam. Ma ne ko maître, ma ne ko tant que diw ngay nekk dem di seeti doo ngir Yàlla ngeen di doo fa doon defal note. Wax naa ko Ami, wax naa ko Moussa Maxa, yow laa ko xul pas Maxa. Ma ne ko doon defal note pour nga xool ki nga xamante mooy kilifa bi, ki nga nar a santeel wala nit koo nga nar a santeel, doon ñu defal benn note rek nga joxal ñu ko. Tant que yow wax nañ la tout dossier. Maître toog ak waa ji, ba mu toogee ak waa ji explique ko affaire bi, dañ loolu c'est pas possible, loolu mënul nekk. Kaay ma wax leen, man seen baay laa, man xam naa fi may jaar. Man nag dama nekkoon ci état, man a yéen bokkul, man dama nekk ci état. Am na kuy wax ba fi Macky Sall di ne daf ma daan saraxu pour ma koy daan booleel ay kilifa. Ñu seen daan nañu seen ñu gis naa, dégg naa ne ñëw na seen live boobu ne ñun ak Guèye Macky dañoo lekk 3 millions. Man ci état laa bokk, ci état laa bokk. Non, non, xaaral, xaaral. D'accord, man ci état laa bokk, laa bokkoon, xam naa yan pexe laay teg. Ba ko maître defee, ba ko maître defee, am naa ci résultat de. Ay ilaha illallah. Maître dafa togg ak kilifa bi, dafa togg ak kilifa gi. 4 jours lañ toog, dàq procureur bi, dàq juge bi. Maître moom moo ma ko wax ci gémmiñam boppam, mu ne ba mu koy wax waa ji, il était nerveux, waaye am na lu ma ko demandé woon ne ko kii nag loo ci xalaat maître? Mu mënoo kooku mënuñu ko, parce que fii dafa am hiérarchie, kii moo ko man, diw moo ko man, te kooku ku ko man mu ay le père de la nation moo ko man, le père de la nation. Dama la man dañoo toog man ak maître di dem, maître ne ma aujourd'hui sax je dois voir nangam nangam. Ma ne ko maître, ah mais ça fait l'occasion kay waxut ba dañoo gestu la maître, ngir Yàlla doon ma bindal benn note, benn note nga joxal ma ko su dossier jeex na ba, ngir Yàlla, ngir Yàlla maître. Ma ah tu veux ça? Ma ne ko ngir def ko ma noo. Ma ne ko maître, ngir Yàlla rek, ngir Yàlla, dama la ko ñaar ngir Yàlla, parce que maître lii 3 ans maître sans suite, enquête bi kenn xamul fu mu toll maître, kenn xamul fu mu toll maître, maa ngi lay ñaan ngir Yàlla ak yeneen bi.
Maître li ma ko ñaan, mu ne d'accord mon fils, je le ferai. Maître bind note ba muy dem yóbbaale ko ak raconte bi ak waa ji. Maître raconte ko lépp lu xew. Mu ne waa ji ne ko loolu nan la mën a amee Sénégal, nan la mën a xew Sénégal? Après nag bu waxee dëgg nag, man régime boobu laa bokkoon, mais dëgg la, affaire boo xamante ne xew na depuis 2021, ñu rey benn jigéen, mënuñu see wax dara lu leer, dara lu leer mënuñu ko cee wax, dara lu leer. Mu mer ci, mun ma mu jóge fa, ma texte ko ne ko maître mën naa laa woo? Mun ma oui, appelle-moi. Après damay naafle rek, su ma naafle pare nga woo ma. Ma xool tant qu'il est pieux, mu woo xool ba xam ni laal naa ay booru 21 heures et quelque rek, mu door ko appel. Maître loo gis? Ah, mënu jox naa ko rek, waaye tant que le gars je le connais, bu nekkee à cette situation dina réagir. Billaahi wallahi watallaahi. Ak teel la lan jeudi ak guddi àjjuma ji, 4 jours lañ ci topp, ñu dàq procureur bi, dàq juge bi, parce que dama ne ko ji nga plainte bi gars yi def du aboutir. Boo ko waxee mën cee jàpp, mën cee jàpp. Mais dama sant Yàlla, du ma wax kan lañu fal procureur ak lan la nangam nangam, du ma lañ ko wax. Mais ñu ñëw ci wàllum maître maintenant. Léegi maintenant yéen ñi nga xam ne yéenoon jëloon seen alal, jël seen xaalis daan tapoter, vraiment je vous dis merci, parce que rek loolu c'est quelque chose. Dama leen di wan, dama leen di wan, peut-être dinaa ko def, mais dafa am ay document bi dafa confidentiel, dafa am ay tur ak sant, ah lii ak lii ak lii, moo tax ma dama baare lu bari. Sama tur sax bu ko naa ko cee bàyyi pour wan ni man surtout san surtout cam deena la, nit mënul ma dara. 2020 ba tey maa ngi ci, 2020 ba tey maa ngi ci. Linguère bu Sëñ Fàllu, xaw ma la de, xaw ma ndax lu tax nga partagé, mais xaw ma la, mais graw. Ba mu ko defee ma ne kat non, lenn dina ci am, day xaaral daal ma jël affaire yi, parce que ami yëgul, ami envoyé ma ko, parce que assistante bi ba mu may wax xam na ni man damay live, mun ma sa document là, s'il vous plaît Moussa Fall, s'il vous plaît Moussa Fall, ndax mën naa bañ a dem si internet bi? Mën na ko d'accord, du ci dem. Au cours de route maître woo ma, mu defal la leen ni kat benn, mu doxaloo leen loo xamante xam nga ne lii vraiment jàmm, vraiment man mënuma ko fay. Et je sais que la famille de Dieynaba mënuñu fay maître. Barke salatul fatiha, avocat bi man mënuma ko fay, ndax xamante mënuñu ko fay lii depuis 2021, depuis 2021, barke salatul fatiha bougé wul. Te jamono ji ñu toll enquête baa ngi bougé wel wel. Yéen ñi nga xam ne yéen a dem def seen xaalis pour mu am, ñun maître amuñu fay, parce que nag ji nga affaire pour mu yokk, ji nga affaire pour mu yokk, am nga fooy dindi ba pare. Ñu dañ ma koy kooku à la fin de mon life dinaa wax turam, danaa ko sant. Xaw ma ministre de la justice la, xaw ma ministre de l'intérieur la, mais danaa ko sant, danaa ko sant, danaa wax turam, sant ko. Bañ defee loolu, maître na ma enquête bi kat reprendre nañ ko. Loolu tax ma ni Moussa dóoral ma lii, defaat ma lii. Léegi avant loolu di xew, avant loolu di xew, da ngeen déglu, dinaa leen dugalal Moussa bi ma dem doxanteeg ak dossier bi, dinaa leen dugalal Pa Maxa, dinaa leen dugal sœur de Moussa Kotoro Kotorono Sonogo, ñi ñëpp naa leen ko dugal. Te kaay ma wax la dara, ñuy duñ dugg seeni live. Moussa maa ko mag, Pa Maxa maa ko mag, xaw ma nag Kotoro moo mag wala maguma, mais kii sax laa la wax dugg seen live. Benn famille bu bokk ak Dieynaba dugg seen live, live bi kese la ñuy dugg kese.
Lañu dugg te dama ni woon sax duma def live, dañu woon. Ah, léegi dama leen di wan. Je pense que là je dois, damay génn écran bi. Ah, là damay génn écran bi, damay génn écran bi, ne damay génn écran bi. Ah ok, léegi ma dindi commentaire. Ok, léegi ma dindi commentaire yi pour ngeen lire. Yéen ñi nga xamante ne yéen a jëloon seen i ñàkk, ah, yéen ñi nga xam ne yéen a jëloon seen i ñàkk, moo nekk ni tout lépp loo xamante ne dafa confidentiel, tur la, ah, numéro la. Non, at laay, non, xaar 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 xaar, non non, am naa lu may seen. Non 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 non, ah, moo nekk nii. Moo nekk nii, décharge baa nekk nii. Maanaam depuis le 27, depuis le 26, depuis le 26, depuis le 26, lépp loo xamante ne modalité la ak avocat bi. Non ba, non, bàyyi ma def nii rek, bàyyi ma def nii, bàyyi ma def nii, garaaw, jarul may enlever. Mais lépp depuis le 26, lépp luy modalité, lépp loo xamante ne décharge la, avocat bi jot naa ko. Bañ ko jotee, non, bugguma tur feeñ man. Non non, fi ma taxaw sax baax na, fi ma taxaw nii sax baax na, parce que tur laay bañ feeñ, turam laay bañ feeñ, waaw. Léegi bañ ko defee décharge, te lu gën a garaaw, lu gën a garaaw, eh, musique bi lañ may wax, ayoo wàññi. Ami yor na original, Remontada yor na original, Tordo yor na original, am na keneen ku yor original, Moussa yor na original, Maxa yor na original. Te ñoom ñett ñi kenn doo leen xalaat kenn jox leen original bi, ndax ñoom kenn duma ci trahir. Joxe sant man ñu wax ne ma bu ñu joxee sant, bu joxee tur, te ñu xam ci lu ñu nekk, te xam ni si ñun ku ak ku ñuy doxanteel, xam ni wàllum corruption da cee, xam ni wàllum corruption moom da cee aay. Mun depuis 2021 ba tey ñu jéemut dara, nga yaakaar ñun suñu yëf duñ ko protéger. Te xanaa xam li ma leen bëggoon leen, li ma leen bëggoon sax xamu leen, xam li ma leen bëggoon, dama leen bëggoon baareel ba ci 1 million 200 ya, ma ne takk bàyyi leen fa lépp laa dama leen bëggoon baareel bind yépp nag. Mais tant que ma dama soxor, tant que ma dama soxor, dama bëgg sénégalais yi kat dañ ma tapoteel, diaspora bi dañ ma partageel. Dama toog ñaata nuit, ñaata nuit, sama yaay fu ñu mënta nekk Sénégal kii di ma ñaanal pour seen doom ji. Ñooñu war na ma génn wax, war na ma génn pour waxal doomu aadama yi. Mais samedi laa bëggoon génn. Lu sëñ Bada wax fële dëgg la, man la woo te man sëñ Bada Sénégal nga ne ma ne Sénégal, wax ci jeex na. Man nekk ma bitim réew, man ba may sañ kenn sañu. Man maa xeex ak waa Russie, man waa Russie maa xeex ak ñoom, muy waa Pastef. Et je suis fier de, parce que c'était de la bonne guerre. Ñu gaña ma, ma nangu leen, félicité leen, c'était de la bonne guerre. Russie ñoo jàpp chaque jour du taf xel mu sell, chaque jour, chaque jour, chaque jour, chaque jour, chaque jour. 4 ans laa la, 4 ans, chaque jour, 2020 ba 2000, peut-être 2024 dañ ma bàyyi, mais chaque jour dañ ma daan taf. Am lu ñu ma waxul waa Russie, am na lu ma waxul, waaye tam man tamit amul lu mu leen tontu. Man ngeen taf ma nga nekk Sénégal, dama koy faj. Te yaa ngi Pikine, yaa ngi Icotaf, sa kër baay ak sa kër ndey mu ngi nekk Dalifort, fa miir bi du waaj a daanoo, fa miir bi du daanoo. Te duma tontu ji fenn. Ku bëgg a xam kay affrontement. Mais nag Ça dépend ni may seetaan de. Bu nee ma c'est la tête vide, lu mu doo yéeg. Boo nee ma waaw, damaa bëgg laa, dama bëgg ñu waxtaan, bu la gars yi xoole xoole c'est de la tête vide, non, du ma la jël. Barke salaatul fatiha, du ma la jël. Je ne parle pas avec les têtes vides. Kon boobaa man mën naa saaga sama bopp, ndax man dañoo def sama bopp bi ay millions lañ ci def, ay millions. Man maa ngi dugg école privée 80, non, je pense que après CI maa ngi duggee ab école privée après CI, CP quatrième. Maa ngi duggee 1992 laa duggee école privée. Sama bopp bi ay millions lañ ci def pour ma xam. Su ma demee kat doomaraam joo xamante ni moom boppam ji ay saaga lañ ci def, wax ju ñaaw lañ ci def, ni yaayam daan yàqee waa Dalifort, ni baayam daan yàqee waa Dalifort. Ba dee man ñooñu non non non, bara bañ sax dama ko bloqué. Ngaa dañuy wax man la du ma ko seetaan, du ma la seetaan tamit di man maa la ëpp ba tamit nag sama background ak yow day benn. Damaa jàng te jàngoo di communication laa def di dama ko tarbiwu di Thiès FM, Soxna FM, Jegama Leeral, Carrefour FM, ba ci Cokkeer FM bu Thiès. Damaa jàng ah tamit nag dama sama CV CV bu baax laa yor, CV bu baax laa yor, bu baax a baax, bu baax nag. Lépp loo leen wax rek maa leen ko dàq. Waxkat laa, waxkat laa, parce que dama daan wax ñu may fay. Ndax man salaire waxkat laa yor, mu leer. Lépp loo leen wax maa leen ko dàq, lépp loo leen wax suba ba ngoon maa leen ko dàq. Mais Yàlla dafa def ni je ne parle pas avec les têtes vides, du ma wax ak ay doomeraam. Dama sama waa ñii di may seetaan dañ di ma bul tontu kenn,